Kuréel gi nag ci njiitu Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Khadr, mu yëkkati lépp nag teg ko ci yoxooy doomam ji di Serigne Mourtala. Teew nañ fa ñoom itam yëkkati ay kàddu ngir wax itam naka lan fas yéene soobu ba liggéey bi nga xam ne ni Serigne Mountakha Mbacké jox na leen ko, ñu amal ko ci anam yu mucc ayib.
Bi nga xamante ne sëñ bi woote na ko te murid yëpp kenn ku ne am ci bànqaas boo xamante ne jël nga ko, maanaam muy sag wàll nga fare woo ko. Ñu ne ñu tànnoon wàllum garab yi ba sëñ bi joxoon ñu ci ndigal daaw, boole ñu ak sëñ Moustapha Abdou Khadre muy suñ jëwriñ. Ñëwoon nañ fi ci ñaari fan safar yi ba teg si woon première garab gi njëkkoon a jëmbat. Tey jii nag ñu delsi nag fas yéene nag tàmbali liggéey bi, te fas yéene nag mu bañ a taxawati ba keroog sëñ bi ni ko sëñ bi bëggee rek ñu defe ko noonu. Ñu ngi sant suñu kilifa yëpp, di sant taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi, nga xam ne lépp loo xamante ni lu jëm ci Serigne Touba la rek, kenn ku ne day daal di jóg pësteefam ak yitteem jëmale ko ci. Kon nag ñu ngi soññi nit ñi ñoo xam ne liggéey bi moom tàmbali na. Liggéey bi it liggéey bu am solo la, ndax jëmbat garab dafa doon loo xamante ni njëriñam ci lislaam kenn ku ne xam ne ni mu toll, rawatina nag bu jaaree ci Serigne Touba mi nga xam ne mooy suñu bunt ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di suñ lépp. Kon nag kon ñu ngi soññu taalibe yi, di soññu mbokki taalibe yëpp ñu farlu ci te jàpp ko ba ni nga xamante ni noonu la ko Sëñ Muntaxa liggéeyee. Ndax ñun Yàlla defal nañu tawfeex, ndax tawfeex jiñ ci am mooy bu fekkoon ne dañoo bàyyeeg suñu bopp, ñu war a xoolal suñu bopp fa garab yi war a nekk ñu jëmbat, mën naa am ñu am njuumte. Waaye nag Yàlla defal nañ sutura, sëñ bi moo liggéeylu plan bi ba mu àgg, mu jébbal ñu ko, xamal ne nii la ko bëgg. Mu dañ xoolee liggéey bi mu war a toll ci 173 million ak lu teg. Waaye nag loolu lépp ab lim moom dana xaw a rëy ci ku xamul mbirum sëñ Tuubaa. Kon nag fas nañu yéene daal laxasaayu topp ci ginnaaw sëñ Moustapha Sëñ Abdou Khadre mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, kuréel bi nga xam ne ñooy booloo naatu Tuubaa, nga xam ne gox yu fasanti ko yu ne am nañ fa biir réew mi ak bitim réew, fu ci ne maanaam mbokki taalibe yi ña ngi fa, maanaam liggéey bi diiteel na leen lool. Kon nag ñu ngi ci soññ yi mbokki taalibe yëpp, képp koo xamante ni rek mën nga cee jàpp, nga jàpp ci bu baax, te xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa moom ñëpp la war. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa presse bi fi teew yëpp, di sant it ñi nga xamante ni ñoom lañ sëñ bi booleel ci liggéey bi, li tàmbale ci ñoom Mame Thierno Kandji ak Ibrahima Niang, ndax bi liggéey bi tàmbalee sëñ bi boole ñu daaw ba ren ànd nañ ci plan yeeg lépp liggéey. Kon nag ñu ngi sant ci turu sëñ Moustapha Abdou Khadre, ndax moo waroon a teew tey, waaw, ndax biig dem naa fa, mu ne woon nañ fi ñëw teewal ko fi, santal ko mbooloo mi, xam ne moo waroon ñëw nag, waaye nag maanaam ñu ñëw fi teew fi jëmmam.
Ci fàttali rek, kuréel gii di booloo naatal Touba, ginnaaw bi ñu amee yéene yi def lépp luy naataange ci biir dëkk bu tedd bi di Touba, ñoom nag tàmbali nañ seenub liggéey ginnaaw bi ñu jotee ndigal li ci Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké. Lii nag mën na ne mooy jéego bu njëkk bi nga xam ne ni kuréel gi fas na ko yéene def, waaye seen yéene ak seen mébét mooy fépp foo xam ne nii garab jekk na fa ak naataange ci Touba, ñu amal ko ci anam yu mucc ayib te mat sëkk.
Ñu ngi tey ci université bi mu di complexe Cheikh Al Khadim donc bu Touba, ñu koy wax université bu Touba. Université bi ni mu tëddee moom, ni nga xamee yëpp ñu ne nii projet bi nga xam ni moo ëpp solo, boobu projet yi ëpp solo mën naa ni sax ci Sénégal laay wax, ndaxte fi mu yem ma ne ko xalif général la. Ñi nga xam ne nag ñoo ci intervenir bëri nañu, ba ñun ñii tey di donc booloo naatal Touba, nga xam ne sëñ bi moo ñu jox ndigal, jox ñu donc lépp lu jëm ci wàllu environnement ci université bi, donc lépp lu jëm ci aménagement paysager ak espace vert ak li ci topp yëpp. Donc ñu sëñ Moustapha jiital ci donc sëñ Mourtala mi taxaw tey, donc man ñu dénk ñu yëf yi, jiital ñu donc ci def ñu président bi, ñu leen koy sante. Bon, loolu tamit daf ñuy gën a ñaax. Bon, ci ni nga ko waxee léegi, université bi fi mu ne nii nekk na surface su 24 hectares. Donc loolu lu am solo la. Donc ouvrage yi commencé nañ leen defar depuis boobaak léegi. Defe naa ni dëpp ngeen ci seen caméra yi, daanaka léegi yëf yi jóg na ba fi mu ne nii, alhamdulilah. Léegi bi ñu xoolee ak comité de pilotage bi nga xam ni ñi ŋànk réalisation yi, sëñ Maam Thierno Mbacké, toftal ci tamit groupement d'architecte bi, ñoom Kandji, Théo Kandji ak Ibrahima Niang ak ñi ci topp ñëpp, ingénieurs yeeg yëpp. Ñoom bi ñu defee étude bi, ñu ngi ñu déterminer loon donc suñu première assiette Première assiette bi donc, comme ni ngeen ko gisee, moom mooy donc kii bi, jumaa ji ak centre de santé bi. Donc ñu war koo door ak cuvette bi nekk ci suuf, nga xam ne donc war nañ fa def ay plantation spécifique. Yooyu yëpp donc génn ci étude bi. Donc bi ñu defee loolu, ñun dañu lancé, ni ma ko mën a waxee, appel d'offre. Donc kii ngeen gis mu di monsieur Diallo, Bécaye Diallo, nga xam ne moom spécialiste ci loolu, defoon étude bi tamit, donc gagné marché bi. Donc ñu jox leen ko pour lot bi. Bon, lot bi nag, su ngeen fàttalikoo, sëñ bi wax na ko sànq, sëñ Moutala wax na ko sànq, sëñ Moustapha Abdou Khadir ñëwoon na fi def pose première pierre bi ci ndigalu sëñ Mountakha, nit ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ci loolu bi mu dikkee bañ def pose première pierre bi, donc ci la ñu waroon a continuer donc def liggéey bi. Mais dafa am li kii liggéey yu ndaw yoo xam ni moo xawoon a téye yëf yi, muy benn mur bu ndaw boo xam ne moo war a clôturer donc jumaa ji. Xam nga mënuñu boole donc liggéeyu ciment ak liggéeyu garab. Ñu ne kon léegi ñun nañu xaarandi ba kii. Léegi bi ñu demee nag ba comité de pilotage bi xoolaat yi fi, ñu ni léegi yéen, comme centre de santé bi pare na, léegi mën ngeen a door. Donc moo waraloon samedi bi passé ñu defoon fi mission bu mag, ànd ak DG Kandji ak ñi ñu war a àndal yëpp, donc wër si université bi, xool ouvrage yëpp. Fii léegi bi ñu xoolee ne assiette bi léegi defar nañ ko, aménagé nañ ko ba mu baax, ñu ni léegi kon ñun mën nañ fi door. Donc bu ñu joxee ndigal, ñu ni donc tey mooy suñu teewaay fii ngir donc door njëmbatu donc garab yi comme ni ngeen ko gisee. Mu nekk donc lu am solo loo xam ne ñu ngi ciy woo ñëpp. Donc di sant tamit, mooy profiter tamit di sant ñi nga xam ne ñëpp fi mu ne ñu ngi ci kuréel gi, ndaxte liggéey sëñ Touba, ni ko waxee, ni ko sëñ bi waxee sànq, defe naa lu am solo loo xam ne ku ne bëgg nga ci dugal sa loxo, te muy bépp jullit, waxuma sax au delà même de jullit yi, képp koo gis ndey même suñu numtati ñun suñu kuréel gi am na une instance donc dirigeante mu nekk ci kaw, mooy le groupe des experts. Vraiment mooy ma leen di sant. Groupe des experts boobu donc mën naa ni ñëpp a ngi ci, am ñoo xam sax du ñu ay jullit, ñu ngi ci biir, donc di ci liggéey liggéey bu am solo. Donc loolu yëpp ñu doon leen sant tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci teg seen loxo, donc jàpp ci di ci liggéey. Ba tax na daal mënuñu lu dul sant di ñaan ñi nga xam ne ñoo yor ñaan yi tamit dolli ñaan ba lii yëpp ni ko sëñ Muntaxa Mbàkke bëggee ñu defee ko noonu.
Université boobu nga xam ne ni nag jamono yi ñu ngi koy liggéey, mu war a toll ci 20 hectare ak 4, ci teewaayu waa Eaux et Forêts, ñoom ñi nga xam ne itam ñooy taxaw lépp lu jëm ci wàllu garab ci Sénégal. Ñoom itam teew nan ngir nag fësal seen ak jàppale ñi nga xam ne ni ñoo di kuréel gi, ba liggéey bi ñu mën ko def ci ay anam yu mucc ayib.
Démb ci guddi la ñu oo ne ñu am na benn cérémonie de lancement symbolique pour cette université et bi ñuy def tey. Donc ñu ñëw doon ko assister, di ci jàppale waa kuréel Booloo Naatal Touba nga xam ne nii depuis que ñu ñëw fii ba léegi et ñu ngi di liggéey ak ñoom, parce que suñ mission fii mooy fexe ba Touba doon ville verte comme ni ñu koy waxee. Donc lépp loo xam ne nii ci jëmbat garab, ci naatal Touba, ci côté environnement, donc service des eaux et forêts mu ngi ci seen ginnaaw. Ñoom ñoo ànd et di liggéey liggéey boobu. Donc bu ñu soxlaa rek et ñu ngi bàyyi nañ lépp suñu yitte yi et ñëw ànd ak ñoom ci seen activité yëpp, ba lépp luñ bëgg ci ville bu set, bu ville sainte bi, et ñu am ko, incha Allah.